Fall ba noppi di bëgg Jessica mënul ne. Loolu jikkoy naaféq la. Mënoo bëgg Jessi ba noppi wëlbatiku ne damay seetaan Jessi, dama ko bëgg, damaa bëgg Roqaya Fall, mënul ne. Léegi Roqaya Fall des si wéetaay, ndax may bés la amoon. May bés dugg nañ ci moom, proposé ko xaalis, proposé ko sëgën, proposé ko ay projet. May bés gis xaalis bu bëri bi ko Jessica tegal ak projet yi, mu jaay ngorom, ànd ak Jessica di xas Roqaya Fall. Moo tax seen xuloo ba yàggoon loolu, metti woon lool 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 lool. Lii moo ko waraloon. Léegi gars yi, kan moo tooñ? Kan moo tooñ? Du Jessica moo tooñ? Jessica moo tooñ, parce que moo jël Roqaya Fall jaxase ko ak May Bessi. Fekk May Bessi xaritoo ak Roqaya Fall ay ati at, mu dem dugg fa ji may fa gaynde ba ñu wàccee Roqaya Fall di ko wax lu ñaaw. Mu ni ko Roqaya, xoolal, May Bessi ne ko: "Xoolal, damay liggéey ak yow par la force, kenn moomu ma, man maa moom sama bopp." Wax jooju, kan moo ko moomoon? Roqaya Fall ko moomoon. Mu ko ciy classe parce que ànd na ak Jessica, kon par force day noon ak Roxu. Moo tax Roqaya Fall, li ma lay digal mooy même soo juboowee ak May Bessi sax, bul melet ak moom comme ni nga meloon ak moom, parce que ñaaw na ba noppi, ñaaw na ba noppi. Parce que sa xarit bu demee ba ànd ak sa noon, nekkatul sa xarit, kooku sa noon lay doon. Sa xarit bu solee sa gerefaasu noon baa mu jël sa 1 million noon lekk ko, xarit boobu jaratul wóolu. Na nga ko moytu, nga defaraat sa toogaay bu baax, parce que xarit duñu jaay xaritam ndax alalu àdduna. Ku alalu àdduna tax nga jaay sa ngor, ëllëg di nga ko réccu. Ndax Jessica moom boppam rek la bëgg, moom bëggul kenn. Système bi muy demee mooy na fexe ba sëgën di dem ci kanam, na fexe ba sëgën di avancer. Loolu moo waral xuloo Adamo bii paase ak ki nga xamante ni moom mooy MMK. Ci lay daanelee. Xuloo Adamo ak MMK, lu ci yoonu Jessica? Lu ci yoonam? Mais comme dafa fay, dafa fay moom Jessica. Depuis ba ko Alex Thiam kattee, ci la ko Sénégalais yëpp weddi. Jessica, depuis ba mu bàyyee jëkkëram dem ba kër Alex Thiam, tëdd ak Alex Thiam, katt gi leer naññ, mu woo jëkkëram, jëkkëram toog, mu woo Alex Thiam di ko laaj ndaxam katt nga sama jabar, sama jabar dañuy wax ne danga koo katt. Alex Thiam naan leen waaw, teraanga moom àddina, di leen wiiri wiiri. Loolu dafa dofloo Jessica. Léegi rancunier la. Looloo tax mu gis ñaari boy yi di xuloo. Jessica day fay Adamo mu koy defal publicité Chegën. Taal na laay fam ba sonn, mënul am ay vues. Taal na laay fam, wax na ba dëgg ndeyam, moom Jessica kenn seetaanu ko. Mu ni xaaral nag ma dugg ci naa jiboole Adamo ak doomeraam jooju ñu naan MMK. Lan la ci jublu? Lan la ci jublu? Seytaanetisme, naafeqtisme. Jiboole bi àggul ci xolam. Adamo nitu intérêt la. Dafa jël xaalis Wave, maanaam pas Wave, fii lañ ko jaarale, lu ñu koy waxeeti waay, PayPal. Dafa jël PayPal xaalis viré ko ci compte Adamo, ne ko: "Adamo, ñëwal sama live, yow lu ma la wax nga noppi, ma jiboole la ak MMK." MMK moo gën a ubbi la fa ndeyam nekk naa féq nag. MMK moom kenn fayu ko, Adamo lañu fay pour mu nangu jiboo ak MMK. Jessica organisé ko, meeru seytaane bi, meeru natt bi, mama Baxuur bëgg koy jaraloon ko mu bàyyi jëkkëram Ibu, dem ba kër Alex Thiam di tëddanteeg Alex Thiam rëy dambal. Alex Thiam ku tëdd ak moom ci biir néeg mu katt la. Kon katt gi moom nekkatuñu fii di ko leeral ak di ko lëndëmal. Katt gi leer na nañ. Alex Thiam tëddee na la, tëddee na la, tëddee na la. Man bi ma demee France, Alex Thiam wan na ma ko nii ni mu doon kattee mama Baxuur. Man gis naa ko samay bët, moo ma ko may. Billaahi du ma waxantu. Te dafa am jëkkër nag teg si, am jëkkër ba noppi dem di séq ak Alex Thiam.
Alex Thiam nga xamante ni ay kooyam a nga ci ay óomam, kooy yu gudd la yor te rëy, day buubu nii ci óom yi. Katt na ko muy yuuxu naan kaan sama jëkkër manul lii, Ibu manul lii, Alex yaa rëy dambal. Moo tax ma tuddee Alex Thiam rëy dambal. Léegi gars yi, concentré wu leen, ma expliquer leen beneen cas, muy kaawu MMK bu muy xuloo ak Adamo. MMK dafa génnee tiset def ci yaru par force, te MMK naa féq la, naa féq bu ubbi la fal ndeyam la. Li lay war ni MMK naa féq la, moom moo xaritoog Adamo démb ak barki démb, bi Adamo di gën a ñàng, bi Adamo di gën a kàtt la fal ndeyam, MMK moo ñëw dugganteeg moom. Bi Adamo di gën a teppi la fal ndeyam, di dugal data jàmbur yi, di dugal koy jàmbur yi, jamono bi Adamo taxawee di génnee ay kooyam naan samay kooya ngi nii, jamono jooju la ko MMK ñëw récupérer. Xam nga li yëpp lu ko waral? Ñàkk liggéey. Doomu gor day dundee ñàkk. Nit da ngay liggéey ñàkk tedd, da ngay liggéey ñàkk tedd. MMK, yow hypocrite nga, yow da nga foo, yow doomu raam nga, gëmoo dara. Yaa ngi dégg? Naa fekk nga, naa fekk bu dëgg sa ndey nga yow MMK. Yaa ngi dégg? Adamo mii li muy katt la fal ndeyam yépp, yow yaa ko gën a dëgg sa ndey, yow MMK, parce que da nga foo. Yow nit ku bon, looy xaritoo ak moom, looy xaritoo ak Adamo bay jiboo ak moom? Jessica buy jaay seytaane, di jaay ubbi la fal ndeyam, woo Adamo jël xaalis may ko. Yow MMK, sa yaay la Adamo taxaw xar data ndeyam, teppi la fal ndeyu sa yaay, taf ko ci réseau bi yëpp. Fu mu toll nii tiset yi, data yaayu MMK yi, foo dem gis ko. Man sama yaay moo ma gënal alalu àdduna, sama yaay moo ma gënal lu ma mën a am ci àddina. Yow MMK, yow doom ju ubbi sa lëfal ndey nga, amoo looy wax. Yow ñu saaga la 24 heures, matu ko, matul 24 heures, Adamo teppi sa diggu lëfal ndey, saaga sa ndey, xas sa ndey, dem jëli tiset bind ci data yaayu MMK, di ko jox waa Italie, di ko servi waa France. Data yaayu MMK ñëw na ba Barcelone, data yaayu MMK Adamo yóbbu na ko ba Sénégal. Doomeraam la ko toj la fal ndeyam la, yàq nit la man te miin na ko. Nga katt sa ndey naan da ngay tegal Adamo ay condition. Yan condition ngay tegal Adamo? Adamo, Jessica moo ko fay xaalis ne ko tëjal sa gémmiñ, dama bëgg nga juboo, bu ko defee sénégalais yi gis ma man ma def lu baax. Yow Jessica, ma soo def lu baax, xamoo lu baax. Boo xamoon lu baax doo fekk Dior Dieye sëy ba tas, sëyaat tas, nga koy xas si laay fu Mbooja Mbaay naan kaan Dior Dieye doo sëy kat. Ba Dior Dieye xamal la ne yow mii Jessica yaa jóge sa kër dem ci kër Alexis Thiam kattante ak moom, te dëgg la. Dior Dieye lu mu wax dëgg la. Yaa doon kattanteeg Jessica, yaa doon kattanteeg Alexis Thiam, loolu kay leer na nit ñi. Nga ñëw di manipuler MMK pour mu wax ak Adamo. MMK ñàkk a gëm boppam, dugg ci live ba di wax. Sénégalais yépp la weddi MMK, sénégalais yépp la weddi. Jessica mooy mën a gaase loolu yépp ngir lan? Pour sénégalais yi seddal ko une fois mu jubóole ay ñaari nit. Adamo da ko ko jaay, xeex bi la ko jaay, du ko jënd, xaalis la ko jëndee, xaalis. Barki Serigne Babacar Sy Malick, xaalis la ko jëndee. Jubóo bii naturelul. Billaahi wallaahi, Jessica moo jënd xeex bi ci Adamo. Xanaa yow doo góor yàlla MMK. Adamo taxaw xar sa data ndey. Man Adamo moo tax ma xam ni sa yaay dafa ñaaw. MMK, sa yaay a ngi mel ni kooku nekkoon ci Maam Ndiaye Savon te Papisu invité woon ko ca soirée ba, mu nekk fa moom dong di fecca. Soirée ba amul nit. Jaal mbuub, sa yaay comme jaal mbuub, sa yaay ñaaw katta ndeyam, sa yaay ñaaw ba dëgg ndeyam. MMK, sa yaay comme buubu golo. Yow sa yaay ji, yow MMK, ni nga bëree tiitar, sa yaay nii la ñaawee. Man damaa jàmmi, man damaa jaaxle, man dama mujjee sax rus. Yow tiitar bi ngay wane yépp, sa yaay mel ni pollu mbalit, comme pollu mbalit.
Fu ñu waxee nga naan j'ai investi, j'ai investi. Yow boo investiroon di nga toog di ñaan fleur, di nga toog di ñaan gaynde. Doomu xaraam. Yow bëggoo sa yaay. Yow soo bëggoon sa yaay booy, ki saaga sa diggul la fal ndey, doo jubóog moom ci 24 heures. Man Adamo ba mu saagee sama yaay toroxal ko, ci laa gëj a wax ak moom ba suñu jot Yàlla tey. Barki salaatul fatiha, damay live mu dugg di ma may ay fleur, damay live mu dugg fii di ma demander, du ma ko wuyu, du ma ko faale, du ma waxateeg moom ci àddina. Dafa am loo xam ne jikkoy hypocrite la. Pourtant su ma vocalee ma tontu ko, day jekki saar vocal ma ci WhatsApp ma tontu ko, te du ko jël di ko teg fii, parce que xam naa Adamo, comprendre naa ko. Waaye sama ngor man mayetuma may bokk ak moom jotaay, parce que dafa tiim sama yaay saaga ko ay ndey, mu metti ma ba léegi nii. Fii ma toog nii daf ma metti li ma Adamo def, di ma saaga, di saaga sama yaay ji saaga yu ñaaw. Doom dangay fayul sa ndey. Man tey su ma demoon di joxanteeg loxo Adamo, di yéeg ci ay live, jour bañ mu woo taxawee ne dañuy juboo, man ko kattuma lëfal ndeyam jubóog yow. Mu ne ma kaa ñu gee fleur, man ko kattuma ndeyam gee fleur. Jamono jooju Salito ba la fi fekk. Salito naan maan soko ñëw géewal fleur yaag Adamo, lii business dong la. Ma ne ko man sama yaay kenn du ko saaga ndey di ko businessé di ko utee xaalis. Yow MMK dañu saaga sa ndey, ngay viser xaalis. Yow kii di la saaga sa ndey, yow ngay viser xaalis, jël ay t-shirt di ko jaay naan yaru par force. Yow gëmoo dara, alalu àdduna ngay jaamu. Alalu àdduna moo tax nga ñëw ba Europe, sa nawle yépp di liggéey, xëyoo gontuwoo, ngay wër di tambaambalu, jël sa néeg bi décoré ko ba mu rafet, nga toog di yalwaan, di toog di ñaan fleur, naan sniper leen, tapote leen, def leen nii, def leen naa. Ñooñu ñëpp ay doomu gor lañ yoo xamante ni dañuy teel a xëy di guddee wàcc. Bu ñu toogee seen salon yi, yow MMK nga toog di zéeg Adamo di yalwaan, di yalwaan seen yalwaan yu dëgg ndeyam yooyu. Ñooñu jël seen carte yónnee la xaalis, may la xaalis yooyu nga dajale, nga dem Sénégal di xas moodu moodu yi, nga dem Sénégal di xas faatu faatu yi, faatu faatu yu diñ nangoo liggéey, teel a xëy guddee wàcc. Moodu moodu yi am jom. Yow kattoo sa ndey liggéey Europe, yow nga kat sa ndey toog ci Europe, décoré sa néeg, toog di yalwaan ay fleur, ñii di la may ay 400 000, ñii di la may 500 000. Ñi leen di may xaalis ñoo gën a dëgg seen ndey. Mais nit da ngay intelligent, golo du bay baabu dundee ko. Ñii duñu ay nitu dara, ay naaféq lañ. Alal la ñuy jaamu, alalu àdduna. Bu ñu gisee xaalis dañuy jaay seen ngor. May besee ngi nii, lii muy xëy di ko def am na ci buzz. Waaye bi Jessica bëggee mu xuloo ak Roxu, dafa ñëw baatare ko gaynde. Ñoom gaynde moo yóbbu seen fit yi. Koo ci baatare gaynde, boo ne ko demal nga sëy ak sa baay, mu nangu ko. Demal nga xuloog sa xarit benn bakkan ndax gaynde nga nangu ko. Yow may bessi, te pourtant man bañuma la, gel bu ma neex nga. Mais keroog laa la weddi. Ah, barki démb romb naa la nga naan Soko dafa jantal, Soko daa mën a solo, Soko dafa coofe, dafa roofe. Merci si kàddu yooyu, may bessi, merci beaucoup, c'est gentil. Mais toute franchise, man mere naa la trop, mais nag je t'aime bien. Duma la laay fal di la wax dara lu ñaaw, di la tooñ, mais da nga jaay sa ngor. Dama bëgg rek nga xam ni da nga jaay sa ngor benn instant, dem ànd ak Jessica ndax gaynde yi mu lay may. Loolu moo la jaral nga dem di xuloog sa xaritu benn bakken bii di Rox, ba seen diggante ñaaw. Léegi seen jëkkër yi xamante woon, seen jëkkër yi daan ànda, ngeen xamalante lépp. Tey seytaane bii di Jessica, bala nga koy comprendre, may bessi, dana yàq sa àdduna, te commencé na yàq sa àdduna. May bessi, Jessica bi mu duggee si sa live ba léegi, yow da nga changé, da ngaa changé. May bessi, yow léegi da nga changé, xamatoo li ngay live, amatoo concentration, parce que temps bi nga war a jël di wax ak sa public, yaa ngi koy jël di xeexal Jessica pour mu kontaan ci yow, ngay mu lay jaral ngay wax ci Roxu di ko classe ak yooyu. Dootoo am concentration. Te yow sa live dafa viral, àddina yëpp di ko seetaan, mais li ngay def nit ñi di la ci topp, yaa ngi bàyyi loolu di def leneen loo xamante ni nit ñi xamee wuñ la ko woon. Yow xamee wuñ la wax ju ñaaw, te léegi yaa ngi wax ju ñaaw. Xamee wuñ la woon ay saaga, léegi saagakat nga, may bessi. Comprendre gis nga gém bi ñu la génnee ak gém bi ñu la yóbbu tey jii nii. Yow daawoo abonné ku Yàlla bind. Yow may bessi, dangaa gëmoon sa bopp, daawoo abonné ci mbindeef.
Léegi may bési Jessica mi la may xaalis, dangaa mujjee abonné ci moom. Nga gis ni Awoush Kitty dafay saaga Rox, nga dem abonné ci moom. Gis nga, yaa ngi wàcc sa yoon, dem di topp nit ñi léegi. Te bu njëkkoon toppoo kenn, yow la ñëpp doon topp. Zéro abonné nga amoon, may bési, zéro abonné. Léegi nag yaa ngi topp nit ñi parce que dugal nañ la ci géemu xeex ak xuloo ak dàgg sante. Sa jëkkër ji mënoon na toog fii, mënoon nga fee toog ba àdduna yi tukki, kenn du xam ne sa jëkkër màggetee, kenn du xam ne sa jëkkër nekkee paa. Mais xuloo TikTok moo tax mu jaral la nga xaritoog sa xarit, ñi jëndal la ci xaalis, nga dem xuloog moom. Gis nga lu mu la yóbbee. Jessica nag moom yoonam nekk ci ni leen dalay reetaan, moom dalay ree de, wóor na Yàlla dalay ree. May bés yi xoola, I love you, je t'aime fort. Yow tamit tu t'habilles bien, da ngay sol lu rafet, da nga nice, da nga intelligent, mais da nga juum. Jessica dala nax, dala nax quoi, dala nax billaahi. Nee na daf may seetaan, man daf maa bëgg, daf may seetaan, moo tax may waxee ak moom nii. Moom may bés maa ko déglu mu wax ko ci làmmiñam. Nee na Soko dafa baax, dafa boo, dafa coofe. Te wax dëgg Yàlla damaa coofe. Ba pare nee na Soko dafa mën a sañse, dafa coofe, mën a sañse, waaye bu sañsee ba jekk day taxaw di def yëfi dof. Moo ma waxal loolu, waaye jéggal naa ko ko, ndax wax ji ma waxal neex na ma sama xol. Biñ ma ko partagé meruma ci. May bés yi waxal na ma lu baax. Nee na man damaa coofe roofe, man Soko no stress. Bu ma sañoon tey damay toog fii waxal la lu baax, waaye li nga def sa diggante ak Roxu, jaay sa ngor ndax benn gaynde bu la Jessica jëndee, mu jaral la nga xuloog Roxu, loolu rafetul. Loolu laa la wax, bu mu la dalati. Jessica boo ko mënee bàyyi, na nga ko bàyyi te nga dem nga juboo waat ak Roxu. Roxu mooy sa nitu démb, mooy sa nitu barkaati démb, moo la xamalu la kenn xamalul, yow it yaa ko xamal lu ko kenn xamalul. Waaw, seytaane bi moo yàq seen diggante, muy Jessica Lover. Yow nit ku baax nga, yow Bessi, kenn xamewula xuloo. Yàgg nga ci TikTok bi, mosuma wax ci yow, mais bi seytaane bi ñëwee xëcc la ci côté boo seetloo ci nga commencé am ay noon. Yow TikTok bi mosoo am noon, yaa ngi commencé bëri noon parce que dangaa dajeeg, dangaa nekk ci watu Jessica. Jessica dalay jaxase ak àddina bi, moom noonu la mel. Man mii ba may xaytoog Jessica yàgg na, dama dem ba mu nar yàq sama dund, ma toj la fal ndeyam, téegal ndeyam, katt la fal ndeyam, dàq ko. Noonu la demee. Yaa ngi dégg? Intérêt la la toppee, dalay xeexee, moytu ko. Seytaane la, dalay dugal. Moom Jessica dalay dugal de, doomu xaraam la. Xam naa li ma leen wax léegi. Adamo moom nitu intérêt la, nit ku ubbi la fal ndeyam la, moom ku katta ndeyam la. Jessica may ko xaalis ne ko kaay nga accepté toog sama live, ma woo MMK jiboole leen. Adamo boo ko joxee xaalis da koy nangu. Adamo boo ko joxee xaalis nekk katanteel ak salbe sa yaay, mu def ko. Adamo boo ko tegalee xaalis ne ko kattal sa yaay salbe, mu dem katt salbe, ndax moom doomeraam la. Léegi Adamo d'accord. Léegi yow MMK, yow mi sénégalais doon xeexal di saaga Adamo, nga génn def sa communication bu katt lëfal ndeyam bi, nga naagu daagu, ngay nappaate naan da ngay tëjaate. Yow da ngaa moom Europe, yow da ngaa mën a tëj Adamo Europe. Yow kattal sa ndey, may wax ngay joxe condition naan waaw. Yow Adamo kañ la bon nga naan danga koy yar? Yow yaa yar Adamo, yow mu foo mi kattandee mi, yow yaa yar boos, yow yaay yar boos, yow nga naan na yaru par force. Yow yar woo di yaraate, dangaa arrogant, toj sa cottu ndey ba da nga foo. Yow Adamo ba muy réew dëgg yaa ko xëccoon def ko sa waay di ànd ak moom. Adamo nettali na ko, nee na ñëw nga Italie fekk ko ba hôtelam, mu dugal la ci otom, yóbbu la ba soirée ba gaare wàcc, dugalaat la ci otom, yóbbuwaat la. Yow boo amoon looy bañ di nga dugg ci oto bu Adamo di dawal. Wóor na ma ni sax moomu ko, da koy luye. Ku amul permis moom nooy dawalee oto? Day duul, da koy luye. France googu ci jamonoy Macky Sall ba mu doxee. Yaa ngi dégg? Yow sa ngor ak sa intelligence may na la kay ba nga dem dugg ci oto bi Adamo di dawal, luye ko ci tubaab yi, ngeen ànd di dox dem ba ci Titi, di bokk soirée, di bokk toog, Te jamono jooju Adamo mu ngi toroxal Sénégalais yi, mu ngi saaga yaayu Sénégalais yi. Yow nga ne da nga bëgg a jiboog Adamo, waaye Adamo na bàyyi saaga yaayu Sénégalais yi. Adamo ñaata at mu ngi saaga yaayu Sénégalais yi? Yow bi Adamo di saaga ajaratu Roqay si sama yaay, foo nekkoon? MMK, yow da nga bàyyi ba ñu xar sa data yaay bi nga doog a jug. Li ñu saaga sa ndey moo la metti, waaye saaga yi muy saaga Sénégalais yi mettiwu la. Toroxal bi muy toroxal Sénégalais yi, MMK, encore une fois, loolu mettiwu la. Yow hypocrite nga, ndax bi muy saaga sama yaay, di ko duulal, di ko xas, yow fan nga nekkoon? Yaa ngi doon seetaan. Dëgg dëgg sa ndey. Bi muy saaga góor ñu baax ñi, yow fan nga nekkoon? Nga bàyyi ba mu summi sa sili bu yaay, MMK, nga doog a taxaw naan danga koy yar. Moo tax boos ne la yaruwuma, kattuma ndeem yaru. Te tiset yi nga génnee di ko jaay, dama koy defar di ko maye. Adamo moo la gën a katt lëfal ndeyam. Da ngay jaay dof. Adamo la gën a toj lëfal ndeyam. Moom mooy laskuul laskuul. Yow da nga mën a xeex ak boos? Yow ban capacité nga am ba mën a jàkkaarloog boos ne da ngay xeex? Yow xeex boo xamante ni boos day nekk Europe di toj sa data nday, nga nekk Sénégal naan kaan hey, na nga yaru de, na nga yaru de, ñeme woo saaga kat. Booy saaga ñu lay jëli. Adamo li muy bon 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 nii, bu la saagaa nga fayu, ñu yóbbu la 100 mètres lañ lay yóbbu yow MMK, 100 mètres, 100 mètres. Yow bëgg buzz ak bëgg siw moo tax nga dugg ci Adamo. Yaa saagalu sa bopp te et puis yaa ko tooñ. Ku dëgg sa ndey nga. Adamo liñ koy tooñ bëriwul, moom day tooñaate. Mais yow bëgg buzz ak fay bi nga fay ba nga demee Sénégal ba léegi, ay 500 vues nga daan am, ay 400 vues nga daan am, mënatoo am xaalis. Sénégal sa bitig bi dafa yaraax, sa bitig bi kenn jëndul. Sénégal réew mu amul xaalis, noo fay deferee bitig? Kenn jëndul la, kenn waxul jaay ma sa bitig. Nga wéet ci bitig bi, yow sa bitig bi yaraax, amul marchandise. Nga katt sa ndey da ngaa investir noonu bay xas moodu moodu yi naan amuñu jom, yàgg nañu Europe, ñoom 20 ans lañ fa def, amuñu jom. Ñooñu ñoo am jom nag. Yow mii yaa jaay sa ngor, dem toog ci TikTok bi di yalwaan, di dundee laara bi laaraa, jox leen ma cadeau, may leen ma gaynde, may leen ma. Yéen seen xuloo bi sax lu ko indi? Lan ngeen xuloo? Ay fleur de moo leen jaxase. Bu doon da ngeen a xëy liggéey yi, du ngeen xuloo. Ñaari xarit ñuy ànd te muy dëgg. Yow MMK di ñëw di jouer Karbala dongu, sànni Karbala fleur, sànni ko gaynde. Adamo xol ba génn, mu mer. Lan moo tax muy may kii xaalis, mayuma xaalis? Lii de la ñuy xuloo. Ñii ñooy ay góoru caabataat yu katt seen ndey. Adamo wa gën a katt ndeyam, waaye MMK mii dafa leen di jéem a jaay baax. Adama moo ko gën, moo ko gën xol. Billaahi, te li mu ko wax dëgg la, ndax MMK Adamo da ko damaa xaritoog yow, fooy géer matsu ma ñëw sànnil la sama xaalis. Yow bu may géew ak keneen nga ñëw doon fa sama noon. Kon kan moo tooñ? Moom moo ko seese de. Tiset yi, tiset yi Adamo tas na ko ba pare. Salata ndey bi mu ngi ci gaar yi, mu ngi ci métro yi, mu ngi ci gaaru train yi. Sa data ndey bi mu ngi ci biis yi Champs-Élysées, ñu ngi doxantoo sa data ndey bi. Yow MMK ak sa foto yaay bu ñaaw bi, sa foto yaay bi gën a ñaaw, nga ànd ak sa yaay, sa yaay ñaaw nga ñaaw, ngeen nekk ay séeréer yu ñaaw a ñaaw, def nii doon saafeen. Sa yaay kanam gi mel ni ay boolu beñe, comme jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ca ay ree ay dem Mbuub rek la may jox. Jaal Mbuub mi ànd ak doon ànd ak Maam Njaay Savon. Nga katt sa ndey, kii toroxal la, toroxal sa yaay, nga dem di jubóog moom. Xanaa jubóo naa fekk la. Te xoolal coow lu jug di ngeen ci dégg Jessica, moom mooy seexu dajaalu TikTok bi. Bi ko Alex Thiam katteewee, àddina bi yëg ko, suturaam xew xaweeku ba léegi xamul lu ko të. Dafa bëgg ñëpp torox, ñëpp la bëgg a toroxal. Moom Jessica moo nekk ci ginnaaw Adamo di ko fay xaalis pour mu juboo ak doomu xaraam jëla di MMK. MMK nag nee na bëggul juboo bi parce que xam na ni bu juboowee Sénégal yëpp dañ koy weddi. Waaye li mu def jiboo la, ndax wax na ak Adamo 11 minutes: man di nga saaga sama ndey, génneel ma kas tiset. Yow Adamo génneel la tiset, taf ci sa data ndey, data ndeyu MMK ngandi tiset. Man tiset bi est-ce que gis yoruma ko woon fii? Man ngandi maami data yaayu Adamo, Ngandi maami data yaayu Adamo la ci def. Dama ko tayal quoi, mais mu ngi fii. Ngandim data yaayu MMK la ci bind. Yow xoolal, ku jël t-shirt tuddee ko sa data yaay, yow MMK, même pas 24 heures, kooku waruloo woo téléphone. Benn doomu aadama waruloo woo ci àddina ba ngay wax ak kooku, ndax ku la woo dalaa jaay. Yow Jessica, xaw ma loo ko def, rancunier la. Jessica, li nga ko def yow MMK, xaw ma loo ko def, mais li nga ko def da cee profité ci situation bii. Daf la jaxase ak sénégalais yi, da la dóor ci kaw sénégalais yépp. Barki Yàlla, billahi, lii mooy dëgg. Xaw ma MMK lan nga def Jessica, waaye Jessica baaru la ko woon. Loolu moo waral mu woo la ci live, jiitu la fa yàgg Adamo, toroxal la. Ki saaga sa ndey, xas sa ndey, ubbi sa lëfal ndey, saaga say mbokk, saaga sa yaay ba mu tooy, saaga yi wowagul, yow nga dem di wax ak moom. Ndax lan? Jessica moo am xaalis di maya, di ko may Adamo, di leen jënd. Yéen amu leen ngor. Su ngeen doon ay doomu gor, da ngeen di xëy di liggéey. Du ngeen xëy, du ngeen wàcc, ngeen kat seen ndey toog di yalwaan rek. Sénégalais yi, may leen ma fleur, may leen ma fleur. Yéen a toj seen cottu ndey. Yéen ñaar ñëpp yam, du ngeen ay nit. MMK, da nga dëgg sa ndey. Adamo, da nga katt sa ndey. Yéen a yam. Tooguma fii di la faral, waaye yaa amee dëgg nag, yaa nekk ci dëgg. Faral lu ma la de, mais yow yaa àppoo dëgg. MMK moo la tooñ, nga toj la fal ndeyam, muy nappaate naan yaa ngi Italie, dinaa ñëw Italie. Yow da nga foog ni fii da ngay ñëw rek jàpp nit yóbbu. Yow Adamo mi dugal data jàmbur yépp te kenn mënu ko tëj. Yow dugal data moo gën a garaaw. Adamo jël na data jàmbur nii, maire bëgg fàllu, kilifa gu toll ni maire bëgg a fàllu, mu jël data bi dugal ko. Data kooyu ngóor mu jël ko dugal ko. Kooyu tafi mu jël dugal ko. Data bànna yaa ay, bëgguma ko wax, bànna yaa dama kaa bëgg nag, safurlaa, mu jël ko dugal ko. Waa bu mbaaco ña bëgguma si jaaraat sax, mbaaco ku baax la, mu jël ko tamit dugal ko. Maanaam célébrité sénégalais yépp, Adamo moo dugal seeni awra. Yow MMK, lan moo tax 2019 ba 2025 ngay doog a jug, yow naan dangay xeex ak Adamo, da nga koo bëgg a yar? Yow sénégalais yi nga yeb. MMK, kattal sa ndey, sa data ndey. MMK, sa dëgg la fa ndey. Da nga foo, bëgguma la, da nga foo. Man ku ma sa xuloog Adamo, yow laa jàppale. Boo seetloo guerre bii, kenn jàppalewu la. Man mii dafa waroon fekk heure bii ma jàppale la di toj la fa ndeyu Adamo, ndax Adamo maag moom dër bi la. Mais nga kat sa ndey, nekk nit ku foo, dangaa foo. Barki alxuraanu karim, MMK dafa foo. Jeune bu ko topp doo tekki, ndax lim lay gëmloo mooy boo bëggee tekki da ngay toog ci TikTok bi ngay yalwaan ay cadeau. Boo amee loo am yalwaan cadeau, nga dem ubbi bitik, nga continuer di tàllaay di yalwaan cadeau. Même boo nekkee France, bàyyil liggéey te nga dem ci TikTok nga yalwaan cadeau. Lii la MMK di jàngale ci réseaux sociaux bi. Te nee na dafa baax, nee na moo gën, nee na moo fi gën. MMK, xam nga lu muy jàngal jeunes sénégalais yi? Man dem naa ba Europe, sama moroom yépp di liggéey, man liggéeyuma. Ma dem ci TikTok bi, defar sama néeg, def ci ay lampe, décorer ko, ma luyee benn néeg pour fay gi bañ a seer, ma dénku sama xaalis di jënd samay costume, di rouler samay air, toog ci sama TikTok di wax sama mbokk yi: dimbali leen ma, ngeen joxal ma ay cadeau, jox leen ma ay fleur, jox leen ma ay gaynde, jox leen ma ay sniper. Du ngeen ma mën a bëgg parce que dëgg laa leen di wax. Liggéey alal, boo ko liggéeyee di nga xam fi nga koy dugal fan la. Man jàpp naa ne ñi leen di may ay gaynde sax liggéeyuñ seen xaalis mu lew leen. Barki salaatul fatiha, gor yi teel a xëy, ñi yeewu 4 heures du matin, 5 heures du matin Europe fii, nga wàcc nii glace gi sedd, nga sol say gants, ku la naxa katt la fa ndeyam, doo romb doomu xaram ju mel ni Adamo di live, nga yëkkati sa 300 euros di ko ko may. Barki yonent bi, man de xalaatuma ko. Man 300 euros boo ko coppatee ci sama salaire, man li may dese dootul bëri, dootul bëri. Ñiy jël cadeau yi di ko maye yépp, liggéeyuñu xaalis bu lew, xëyuñu fajar dem liggéey ji. Lu garaaw laa leen wax, maa leen wax lu garaaw. Moo tax ku leen topp ci GIE yi da ngay mujj a torox, da ngay tumuranke. Man xamoon naa jigéen boo xamante ni kenn dàq ko woon maye cadeau.
Jamono jii may wax ak yow, boo ko saraxoon mu jël. Dañuy yàq seen àdduna ñoom di defar seen bos. Bàyyi leen maye yenn cadeau yi ci zéekatu gaynde yi. Bu leen topp ñooñu, ay doomeraam lañu. Billahi, man dinaa liggéey man ba weer dee ma jëkkati sama carte man toog fii. Man dinaa toog man, yéen yaakaar ngeen man ma toog nii man naan damay jël ay gaynde man di ko jënd ci sama carte banque, ah, muy génn ci sama salaire, sama nomina mu ciy génn, man may jënd ay gaynde. Ku ko mas a def na ma ko wax. Du ngeen def loolu. Da ngeen di dugg ci TikTok bi, dugg ci réseaux sociaux bi, triyande alalu jàmbur ba noppi dem di ko mayee. Noonu ngeen di def. Waaye liggéey bi nga liggéey di xaar fin du mois jot, le 30 ñu yëkkati la fay la mu dugg sa nomina, nga xool ko nii. Boo ci naree jënd gaynde di nga xalaat ñaari keesu meew ak benn nen, tabletu nen ak benn mbuusu ay ginaar, nga jënd ay diwlin. Loolu ngay xalaat, loolu ngay xalaat, loolu ngay xalaat. Yéen da ngeen gën a bëgg xaalis kenn. Ñun ñëpp bëgg xaalis, ñun ñëpp ko bëgg, ñun ñëpp bëgg xaalis. Xaalis moo tax ñu jaar ci gaal yi. Waaye xaalis boo koy wut da ngay jiital sa ngor, da ngay jiital sa ngor. Man de aw ma ngoru toog fii samay nawle gor di xëy di liggéey, bu ñu wàccee ma taal sama live naan leen eh ñëw leen may ma gaynde. Eh dama diñ, eh man sama dignité man daf may rey. Man naa dee ci pauvre, waaye doomaraam ju ci yaakaar ma tàllal sama loxo di la ñaan xaalis nga dëgg sa ndey. Man gaynde sax boo ma ko may dama lay wax merci rek noppi ci. Ne la jërëjëf waay, merci, jërëjëf. Damay xam ne ku may supporté nga, dama lay wax jërëjëf. Du ma la taggal sa maam, du ma la ay maral say taat. Ndax man li may lekk man maa koy liggéey. 4 heures laay jug. Barki Yàlla, bu may laab doomu tubaab sax maa tey, bu may fompa mbedd sax maa tey, bu may raxas duus maa tey. Waaye li may ñaq maa koy liggéey nii. Si sama ñaq ma yónnee ci sama yaay salaire, yónnee ko ci mu dépensu. Alal ji muy lekk dafay lew, day lew. Billahi wallahi wa tallaahi, damay liggéey. Man aw ma jot yenn yi. Mais yow nga ñëw ba Europe, sa nawle yëpp nekk Europe, defoo formation, jàng woo école, demoo defee loo liggéey pour ëllëg amal sa bopp. Lu dul dangaa toog ci TikTok rek di yàq doomu aadama yi, di leen saaga ndey, di leen xas, di leen yàq, di leen duulal, di jël ay vidéo di monter di dugal, di santage nit ñi, di jël seeni alalu àdduna. Nga foog ne loolu dina wéy. Loo gis am na arrêt. Waxoon naa leen ko ci jamonoy Macky Sall, newoon naa leen uti leen liggéey, uti leen lu ngeen am, te bàyyi TikTok bii. Saaga ministre ñu lay fay, saaga président ñu la ciy fay. Ku ko def liggéey bis dina ñëw ñooñu wàcce ñeneen yéeg nga jommi, te loolu moo leen dal. Bàyyi leen seen ñàkk fayda gi, uti leen xëy ngeen lekk, ngeen liggéey dignement. Mais nekk ci TikTok bi jàppee ko liggéey, jël TikTok def ko liggéey, te naan gars yi tapote leen gaaw, waaw, dugal leen, sinape leen, sinape leen. Buñ leen gañee nag, buñ leen gañee ñu naan dañuy gaz. Yëfi ñàkk fayda yooyu. Xoolal Adamo keroog nu mu def, xoolal, xoolal, xoolal keroog, xoolal keroog. G match moo ko jaral lii. Xoolal lii, xoolal lii, xoolal ma lii rek ci këru àdduna, xoolal ma lii ndeysaan. Xëy liggéeyee ko gën. Barki Seydunaa Muhammad. Yéen xamu leen as gor, yéen doomu xaraam ngeen bëgg. Yow nit ku mel nii alalu àdduna moo ko jaral lii di. Xoolal ma juutu bi, kii moo teppi la fa ndeyam. Yow xoolal ma lii, ay waay, ay waay, lii de mooy torox. Man sama dignité man mayuma man may gée ay ñaan fleur, ñaan gaynde. Sama moroomu góor naan maan juutul, man naan damay juutu. Bu ma ko naree def damay katt ndeyu téléphone bi. Nit day am lu muy rus. Chaque jour nga ni sa yaay dafa baax, waaye ku sa yaay baax ñu lay toroxal ci TikTok nii bis bu Yàlla sàkk. Xoolal ma lii, yow say xuur yi sax wàcc na, say kooye ngay lang, say butit mu ngi lang, sa cerveau bi lii nga def rek danger la, mën nga cee jaare dee, dara wóoru ci. Cottu ndeyam ñàkk liggéey moom lu ne mën nga cee dugg, lu ne da lay def loo ñàkk xëy baaxul. Nga am sa jabar ñu takkal la ko, yow amoo loo yaakaar yoree sa jabar lu dul di gée fleur, di jëndal sa jabar lu mu lekk, di gée fleur, ku jug nga yàq ko. Torox yaa gën a torox ci àddina bi. Xoolal Adamo, barki salaatul fatiha, yaa gën a dellu ginnaaw. Jamonoy Macky Sall meloo woon nii de, lii moom jaraluloo ko woon moom. Bi fi Macky nekkee, Farba Ngom nekk sa waay, Farba Ngom di la seetaan biir assemblée, daawoo ñàkk fayde nii di gée fleur ñu lay juutuloo.
Di la sottiloo ay nen sa kaw, ngay jël ay nen di ko raatale, di sol ay yëre jigéen, di puudaru. Yéen a dëgg seen ndey. Kullu kuy gée fleur doome raam nga, ku toj sa cottu ndey nga. Yéen waru leen dimbali géekatu fleur yi. Nañu uti liggéey, nañu kett seen ndey uti liggéey. Lii dafa yomb, lii dafa katt lëfal ndeyam ndoxe. Man am na loo xamante ni kat ma waaye yow man bala maa romb rek ma gis benn jigéen boo xamante ne ndeysaan amul jëkkër, amul dara, dem jënd ay gayndeem di ko sànni ci mbedd mi quoi, di sànni ñoom Adamo, ñoom MMK, ñuy tudd turam naan kan Aïcha borom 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 Luxembourg. Nga foog ni yaaray golo ga te yow moomu di jënd gaynde sa kër yaay, sa kër baay. Am na ñoo xamante ne bu ñu añee duñu reer. Sénégal amul ku fa amul mbokk mu pauvre. Ñun ñi ñëpp am nañ ay mbokk yoo xamante ni bu ñu añee duñu reer. Yow nga taxaw jël ay caaxaan di ko dugal sa xaalis, te sa doomu nijaay yi bu ñu la woowee ñaan la 20 000 nga bañ, sa doomu nijaay yi bu ñu la woowee ñaan la 30 000 nga bañ. Waaye yaa ngi dugg ci TikTok bii di def jukkoy naaféq en tant que jigéen, ngay def jukkoy seytaane, jënd gaynde buy jar 300 000 di ko may Adamo mi daan dugal data jàmbur yi, di ko yónnee Adamo mi daan dugal koy jàmbur yi, waaye yéene woo ko jox Soko, xalaatoo ko yónnee Soko. Kan moo mës a gis may live gaynde di xiiru? Kan moo mës a gis man may live rek, man may live rek, man Soko rek, gaynde ñëw rek naan xë di xiiru? Kan moo mës a teg loolu bëtam? Du ma ne masul am de, waaye gëj naa am de. Mën naa ne at mu ne naa toog 2 ans du ma gis sama paas man gaynde naan du ma ko gis. Waaye doomu xaraam yi tekkul dara, xëyuñu liggéey ji, jaamuñu ji Yàlla, lu dul nekk ci ay caaxaan. Bis bu Yàlla sàkk bu ñuy live, waxuma la gaynde, waaye ay univers, ay lu leen ñu mooy ñëw seen kaw. Te ñooy yàq nit ñi, ñooy toroxal nit ñi, duñu kaf, duñu ree, ay rancunier lañu. Seen bopp moo leen ñor, parce que lii la ñuy dundee Europe. Europe amatul liggéey, ñi fi am liggéey dañ leen di compter. Waaye man fexe naa ba marqué sama bopp, man sama empreinte, man fexe naa man ba marqué ko man ci état espagnol bi. Bu ñu demee tàppe dañuy gis ni man dama nekk di job. Kon man bokkuma ak ñoom. Waa ji rek moo ma fii sànni ay cadeau, xaw ma Macky Sall la, xaw ma moom ku ma bëgg la. Moom mii moom mooy def fii, moom mooy def fii. Barki Seydina Muhammad, nit da ngay am ngor. Dafa am loo xamante ni doomu gor moomu ko. Yow imagineel, ah, tey nga am sa benn jigéen boo xamante ni daf la bëgg, ñëw fekk la ngay live, mu may la benn gaynde, nga xam ni gaynde bi 200 000 et quelque lay jar. Ngoon nga taalaat live, mu ñëwaat mayaat la gaynde. Ginnaaw suba nga taalaat live, yow di ko vocal naan kaan ay saa ñëwal nga sànni ma gaynde. Adamo noonu lay def, te da ngeen ko bëgg ah ci li muy def nii. MMK tamit lii moo tax mu xaritoog Adamo, intérêt, intérêt. Mu dem ba perte, Adamo teppi la fal ndeyam, MMK ñëw bëgg ñoo jaxaseeg Adamo. Ñun askan wi buñ ko nangu. Data ndayu MMK tiset yi man dama cee bëgg sax man di ko sol. Data ndayu MMK parce que dafa faux. Utal leen ma ci tiset yi data ndayu MMK. Adamo, yónnee ma ci tisetu data ndayu MMK, ma sol ko. Dama bëgg nga defar tamit yeneen ñaari tiset data ndayu ñaari seex yi, seex yi kat seen nday seytaane yooyu. Defal leen data ndayu seexu Yàlla, seex yooyu noonu, astafurlaa, seex yooyu noonu, seexu seytaane yi. Ñoom est-ce que ay seex lañ? Seex yépp ñaar ni nit la ñuy doon, Ousseynou, Assane. Yéen ngeen katt seen nday doon ñetti nit. Yéen du ngeen ay seex, xaw ma lu ngeen katt ndeyam doon. Man ngeen di gaarawaal di ma wax lu ñaaw, di ma boros. Damay ubbi seen lëfal nday ba ngeen xoole benn place. Adamo mii sax man aada ñemew ma. Damay dëgg seen ndey ba kattaale seen data ndey. Léegi gars yi, bu wax ji neex ba ngeen fàtte ni Alex Thiam katt na Jessica. Bu wax ji neex di neex di neex ba ñu fàtte ci sunu xel yi ni
Jessica dem na ba kër Alex Thiam, fanaan ci néegu Alex Thiam, mu koy tëddee ba fajar. Loolu bu ko kenn fàtte.
Lu kaa bi neex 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 neex, bu leen fàtte ni Alex Thiam katt na Jessica. Loolu leer na nañ, loolu moom leer na nañ ni midi, ni midi, ni midi. Kooyu Alex Thiam bu rëy boobu katt na Jessica. Léegi nag gars yi, comme wax dafa metti, li duuf si nag bi xajul ndayu ci cin li, da ngeen di def seen demande yéen.
Une heure de temps 8 minutes wax naa ko, wax dafa metti, maa ngi commencé sonn. Da ngeen di ñëw ngeen def demande, ngeen continuer cas bi, ngeen wax seen xalaat ci li ma analyser tey. Bu ko defee askan wi jël jëriñoo. Waaw, ñu kaf, ñu foo, ñu ree, ñu ambiance, àdduna amul solo. Waaw, àdduna lépp teraanga la. Ñu kaf, foo, ree, bëggee, happiness la ñu xam. Ak xëy liggéey wàcca. Xamuñu toog di ñaanaatu. Katt leen ndeyam uti liggéey, doomu xaj yi ngeen doon. Ngeen nekk fi di xuloo, kii naan man la may gaynde, maamam fleur bi, maamam gaynde gi, uti leen liggéey, katt leen seen ndey, da ngeen ñàkk jom. Ñàkk ngeen jom. Cim ñàkk jom. Amu leen dignité. Gis nga doomu aadama bu demee ba amul ngor, dara desutul ci moom. Nit dangay am fulla, nga am fayda, nga am dignité. Même booy naan ndox, naan ko ak sa dignité. Mais bul jaay sa ngor. Nga katt sa ndey jaay sa ngor yow boos. Nga katt sa ndey yow ñetti seex yi. Am na ku ma ci tontu. Yow man benn seex bi conscient laay waxal. Seex bi, beneen seex bi ñëw di ma tontu. Man conscient laay waxal. Beneen seex bi lu ci yoonam. Ma ni kii mooy conscient, man kii laa xulool. Kii laa xulool ba mu tooy. Léegi beneen seex bi xaw ma comptable, xaw ma. Damay comptabilité sa diggu la fa ndey de boo duggee ci man yow. Comptable, xuloo ma ak yow, kattal sa ndey. Man sa seex laa joteel, man xàmmewuma leen. Yow benn nit laa mën a xulool, mënuma xulool ñetti seex, damay ubbi seen la fa nday de. Bu dee man ngeen di réunion di ma jéem a complot di def seen jëfinoo seen si yooyu. Yéen seex yu katt seen lëfal nday ngeen, da ngeen a foo. Foo wa tax bi ngeen di juddu si seen lëfal nday ngeen nekk ñeent. Ñeent ngeen nekk, nit ñi di jur benn, ngeen katta seen nday groupe ñeent. Sa data nday bi sonn na trop, xam naa ni. May wax nga naan damaa torox, man duma nit ku baax. May wax beneen seex bi naan maan soko mii de, waaw, dafa am lu muy jël. Nga may tuumaal mandikat, damay ubbi sa lëfal nday de. Xanaa sa ndoxu data yaay laay naan. Yow conscient, yow ana conscient wa géemu showbiz? Mënoo kat sa ndey ngeen yem, ngeen mel ni quatre points cardinaux. Ak borom bulus bu katt lëfal ndeyam boobu nga xamante ni bu jugee naan waaw sénégalais yi, waaw ñii di saaga yaay jàmbur yi, te kat si ñooñu la ñuy dem pour am buzz. Katt leen seen ndey, da ngeen a foo. Lan moo tax ngeen bàyyi ba 2026 ngeen koy doog a xeex? Mënu leen woon xeex bu yàgg. Adamo rek mooy saaga yaayu jàmbur yi. Soko ngi nii day saaga yaayu jàmbur yi. Adamo, Kaliphone day saaga yaayu jàmbur yi. Ah, Roxu day saaga yaayu jàmbur yi. Jessica day saaga yaayu jàmbur yi. Man mii damay saaga yaayu jàmbur yi. Ñi fiy saaga yaayu jàmbur yi bëri nañu. Nga ni yow da ngay yaraate quoi. MMK, yow da nga ubbi sa lëfal ndey. Fii ñi fi toog di saaga yaay jàmbur yi, Ahmed Cissé ngi nii day saaga yaay jàmbur yi. Ñi fiy saaga yaay jàmbur yi bëri nañ. Pourquoi nga seppi ci benn Adamo? Parce que moo ci ëpp buzz nag. Ñun ñii ñëpp moo ñu ëppale visibilité. Nga ni Adamo ngay dem pour mën a matal sa 1 million 500 wala sa 2 millions. Buzz moo la ci dugal. Dina ubbi sa lëfal ndey ba nga xam ni buzz jaru ko. Dof bi nga doon. Xanaa yow ton sax day saaga yaayu jàmbur yi. Ah, yow gisoo fi woon kii, ku katta ndeyam kooku noonu te nekkatu fi léegi, Bébé Rassa. Moom sëriñ yi la doon saaga. Yow MMK bi Bébé Rassa di saaga sëriñ yi, foo nekkoon? Nga naan Adamo mooy saaga yaayu jàmbur yi. Yow xam naa lii mooy faux, lii mooy hypocrite. Mais yow bi dama ne Bébé Rassa bi fi nekkoon di def sëñ Touba, di saaga ndeyam, di saaga baayu maam borom Touba, di ko caricature, di ko def affaire góor jigéen. Bébé Rassa moo doon jàpp sëñ Touba, xoolal, solo ko ay maquillage, di ko puutar, di ko pasel, di ko saaga ay ndey yu tooy. Yow MMK, fan nga nekkoon? Yow médecin conscient, fan ngeen kattoon seen nday nekk? Yéen katt leen se, damay dëgg seen nday, ah, man damay kat seen nday ay hypercule, damay dëgg seen nday, ah, Adamo na ma jaay ger bi, ma kat seen nday. Yéen dañuy kat seen nday ay bosoka. Yéen dëgg seen nday dafa jot. Tooguma pour jàppale boos, maanaam dama bëgg wax Sénégalais yépp nañu xam ni yow médecin conscient, yow ak sa ñaari seex yi da ngeen a faux. MMK aussi dafa faux. Lii laa bëgg Sénégalais yi dugg seen bopp. Xanaa xamuloo nit dina toog di saaga ndey fekk xol bu rafet la yor. Oh, billahi benn ci man. Nit dina toog des fois di saaga ndey te xol ba billahi moo gën ci toog naan kee day saaga. Xoolal, faux moo baaxul, hypocrite.
Nit day wane li nekk ci moom. Choco No Stress dafa wane ni mu mel, mais hypocrite ma. Soo bañee Adamo, doo ko mas a bëgg. Yow Adamo, li mu def ci lu bon lépp, dem ba toll ci phase bëgg baax, ngeen ne du fi baaxee. Yéen katt leen seen ay yéen, yéen a bon sax, parce que Adamo bëgg na bàyyi saaga yaay jàmbur, yéen a ko bëgg a forcer. Ndax góor Yàlla boo nekkoo sa moroomu góor bu la nee boo defee lii ma nangamtaan sa ndey, ne la yarul par force, danga naan kan kattu ma ndeyam def. Man su ma doon Adamo, su ma naree baax damay bañ, damay def nii, parce que man damay siisu. Yéen Adamo da ngeen ko bàyyi ba Adamo safatul jingeer, safatul Dakar, safatul lëfal ndeyam. Yéen bi Adamo di am dangar, bi Adamo di am dangar toll ci dëggu ndëndëm, yéen a katt seen ndey. Yéen da ngeen a bàyyi ba boos doon màggetum gaynde, dem ba toog ci taatu garab gi, dese ko, mënatul dara. Waaye nag màggetum gaynde lu mu màggat màggat dese na ay ngelaju yoo xamante ni bu ko kattee sa ndey. Yéen a ngi ni da ngeen a perturbé, joxeetu leen benn leçon, jàngaleetu leen hépatite B bi nu muy ñëwee, waxatu leen ci feebaru VIH bi, waxatu leen ci tàngoor wi, waxatu leen ci nivaquine bi, heure biñ ko war a naan, perfusion yi. Yéen a ngi xuloo di gaaruwaale. Lii mooy seen leçon, lii ngeen di jàngal Sénégalais yi. Ngeen def seen association malfaiteur, duulaleur. Ku la dàq duul rek bu ñëwee day takk ay verre yu weex. Moom la saaga ndey bu fekk sa yaay moom képp ku bëgg yaayam, bëgg yaay mu bëgg yaay. Ñoom dañoo foo ba dañuy waxee dafa foo. Yéen gëm ngeen ni booy yi nii la ñuy waxee? Non, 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 man Sénégalais yi te man deemaa katt ndeyam, man deemaa dëgg ndeyam. Dama leen di laaj, est-ce que médecin conscient ak ay waa këram ñoom nii la ñuy waxee en vraie vie? En vraie vie, est-ce que nii la ñuy waxee? Dañuy régler seeni cër nag, mel ni kuy julli. Julli ibaaru la ñuy xuloowee, xuloo boo xamante ni borom nii lay def, ping ay cëram. Xoolal sangu ba set nag, maquillage. Ñoom ay góor jigéen la ñuy nduróol, dañuy maquillage di make-up. Xoola kanamam gi, xoola lèvres yi. Yow yaa dëgg sa ndey, yow ñuy xeex homosexuel ngay macci tuñ, ah, di lamsal. Kii moo katt la fa ndeyam. Ñuy wax mu naan day yeddaate. Yéen da ngeen war a yedd kenn yéen. Et damay bineegar seen data nday de, damay bineegar seen data nday. Dégg naa ngeen yóbbante ma. Man boo duggee ci man damay ubbi seen lëfal nday. Ah, man damay dëgg seen nday kat seen, damay dëgg seen nday. Man damay dëgg seen nday. Ah, man moom damay dëgg seen nday. Ah, yëf yi kat ndeyam yi la, damay dëgg seen nday. Man moom damay dëgg seen nday, man damay dëgg seen nday. Ah, may kat seen nday man. Man moom damay dëgg seen nday moom. Waaw, beneen bi, gis naa benn jeegu góor jigéen nee na man lay classe. Xam ngeen ko ku ma classe, gars yi? Xam ngeen kan mooy bëgg dugg ci man? Est-ce que xam ngeen kan moo may classe? Xam ngeen ku may classe? Benn jeegu góor jigéen de moo ma bëgg a classe. Du Adamo de, Adamo du góor jigéen. Ki ma bëgg a classe, ki ma classe man, daa fekk góor jigéen yi defal ma vidéo, médecin góor jigéen yu conscient yi ubbi seen lëfal nday yi nga xamante ni conscientiser wuñu lëfal ndeyam lu dul nekk fi di xuloo. Ñooñu ñoo ma defal vidéo di ma yàq, di ma wax lu ñaaw, di ma wax ay bal. Xoolal biggi, biggi, biggi moo jël bal yi ma booy yi doon wax, mu partagé ko. Biggi, biggi, boy gars yi, biggi moo dugg ci man. Barki Seydina Mohamed, biggi tooñu ma la, looy duggee ci man? Ay biggi, biggi, dinaa la wax sa démb de. Biggi, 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 yow amoo jom. Man biggi bu may xulool góor laay xulool. Biggi, yow histoire bi sa yoon nekku ci. Yow biggi bëggoo fay. Yow biggi matoo góor. Yow lañ fi takkal jabar, sa jabar génn na dangaa yoom, dangaa yoom. Biggi, yow waroo xuloo, yow jeeg nga. Yaa fi takk jabar, sa jabar ne mataloo lal bi dara, lal bi moom defoo fa lëfal ndeyam. Góor jigéen bu kat sa ndey bi, yow man ngay jéem a xeex. Yow biggi, loo joteeg man? Yow lan nga joteeg man? Yow la ñu ëmbal seen mindaan, nga jël sa këyitu kii carte d'identité Dem ba ca poste de santé ba ne yaa jur mindaan bi, yaa jur doom ji. Da ngay duul. Yow góor jigéen nga. Kuy sa xarit Zal Mbay, kuy sa xarit góor jigéen yi ci réew mi. Yow katal sa ndey, kenn nawloowu la yow Biggi, kenn bëggu la yow. Nga mel ni jeeg booy dox naan nii sa ween yi ak sa ween yu rëy yi. Biggi laay fa jàmbur lay dugg rek di seytaane nii lay doxal lexam nga foo ko fekk nag waxi mbëggeel lay wax ak waxi nobaate, te ku ko jox jigéen mënu ko tëddee. Koy bi baaxut, du ko dal. Man duma wax ak benn góor bu dul ko dal. Man samay koy damaa jëriñ. May bàyyi Buuba mu ndaw, maa ngi ko tuddee Buuba Jóob ma ca Belgique. Barki Seydina Mohamed Séri Sara, sama waa ji, sama waa ji na fekk mu mat waayi Buuba Soulagé ma nga Belgique. Man samay kooy jur naa ci doom. Yow Biggi, say kooy mënoo cee jur doom. Yow ak Adamo yéen a yam. Yow Biggi, jabar lañ lam jox, jabar ju ndaw, kattoo ko ba mu jug di jooy ci TikTok bi ne yow tëddee woo ko lu dul di ko jëndal or, di ko jëndal ay montre, di ko jëndal ay dàll, di ko jëndal ay oto. Yow kattal sa ndey Biggi, man nawloowu ma la. Yow doo góor, sa koy du jug. Yow YouTube nii, YouTube amul benn jigéen buy duggaat ci yow. Man xoola sama ex yaa ngi fi, dañuy xuloog man di ma saaga ndey, waaye duñ ma wax manoo katt de. Du kenn du ma ci wax koy bu ndaw nga yor, kenn du ma ci wax ni dangay gaaw a daanu. Samay ex yaa ngi fi, kenn xasewu ma koy bu ndaw wala koy bu sew wala koy bu gàtt wala dangay gaaw a daanu. Doo ko dégg de. Man jigéen di nga génne naan man manuma kat. Man kay boo génnee da nga naan ak a ñaaw làmmiñ moom de, doomu raam la, làmmiñ bi moom baaxul, waaye ak a man lal bi. Bu la jàppee rek nga xam ni góor jàpp na la. Sama moroomu jigéen yaa ngi fi, sama ex yaa ngi fii, bëri fi lool sax. Waaw, koy bu mag bu rëy mën a katt nag, tubaarkàlla. Yow mënoo katt, ngay tal coowu jàmbur, nga ñëw di dugg ci coowu jàmbur. Yow Biggi, ah, yaa ngi am sa paanu day. Biggi, yaa ngi am sa paanu day. Biggi, en tant que góor, yaa ngi uuf sa paanu day. Yow la ñu may jabar fii ci diggu réew mi, nga jox ko or, jox ko jamaa, jox ko oto, waaye kooy ba di nelaw. Sa kooy day nelaw, sa kooy dangaa ngemboo galaas. Yaa dëgg sa nay. Biggi de, bañ ko mayee jabar ji, xam lu mu def ak jabar ji? Daa bàyyi ba guddi jot rek mu jël lëfal jabar ji teg ci loxo bi, naan kaan lu muy duuf duuf ak ma cee mënoon dara ba ma cay toll di raay coppare bi. Léeg-léeg mu def nii dara bi, copparetu jabar ji def ko nii, yëngal ko noonu, yëngalaat, tooyal loxo bi, parce que koy bi mënul def dara, def nii rek, Biggi nii rek lay def moom. Jabar ji nag daa sonn ci yooyu. Góor da ngay koddal ba mu mel ni talaatay ndeer, nga teg ko ci sa data jabar bés mu yuuxu: "Aya papa, danga maa bëgg rey." Ngan ko téegalal sa ndey nga noppi. Bëggee jël sama avance, xanaa yow tàggu woo say mbokk. Dama ni téegalal sa ndey nga noppi. Di dëgg sa ndey, di saaga sa ndey, di dëgg sa ndey, di saaga sa ndey, di katt sa ndey, di dëgg sa ndey. Góor noonu ngay mel. Mais góor doo mel ni Ahmed Cissé, toog fi nga toog rek naan waaw, àndalaa bëri bi boo ko jëlee sa koy dina rëy, boo dugalee fii booy kat jigéen bu bëggee daanu nii nga koy def. Ne dat kattante kenn du ko jàngale. Boo ko mënee def ko nga noppi. Jigéen ñi moo ñoo lay seedeel ndax mën nga wala mënoo. Xale yi jigéen ñi ñoom ñooy seede. Boo mënee dangay mel ni Alex Thiam rëy dambal, ku mu katt ku ne bana fa emprunté. Looloy góor. Waaye yow Biggi, motoo góor. Yow la ñu takkal jabar, sa jabar génn ci réseaux sociaux bi neen may ma baat, or taxul may sëy, koy bu rëy laa soxla, satisfaction laa soxla. Yow góor bu ñu takkal jabar mu ngay dox di wiccaxu: "Sama jabar ji de dama ko offrir iPhone 7, iPhone 17." Yow kattal sa ndey.
Kattal sa jabar ji. Boo kattul sa jabar ji mu dem bala. Kattal sa jabar ji. May kattal sa jabar.
Man dinaa jëndal nit iPhone 17. Yow man de bala may jënd iPhone, barki Seydina Muhammad, day fekk sama koy dugg na ma katt la ba daanu, ma doog la teral nag. Su ma kontaanee ci guddi gi moom, bu ma xëyee foo joxoñ ma dagg ko. Waaye takk jabar, yow sa mbokk yi topp la: "Takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar." Yow xam nga ni dangaa yoom nga dem dugg ci takk jabar.
Nga wéet ak sa jabar di ko may ay xaalis, ay or, ay jamaa. Loolu dafa tax kenn jóge kër ndey ak baay. Kooy bu rëyee tax ñuy dem de. Kooy bu rëy, kooy bu rëy, bu dëjj, bu ngand, voilà, bu mën ndigg lu baax. Nga dëgg sa ndey yow, booy dox sa xàppa yi, yow, ni nga toll, ni nga toll, góor du ko toll di mën jigéen. Yow Biggi, ni nga toll, góor du ko toll di mën ci jigéen dara, dara, dara. Jigéen ku la gën a man jigéen mooy ku la ëpp abdominaux musclé. Bu la jàppee da lay tëddee ba nga woy talaatay deer. Yow doomu raam, man mi ngay waxal, maa ngi ci 11 ans de mariage, mësuma fay 11 ans. Xanaa maa mën a katt man 11 ans ku ko tenir, góor dëgg nga. Yow 3 mois sa jabar ñaan la baat, 3 mois, 3 mois nga sëy. Man sëy naa 11 ans, kenn masuma taxaw ñaan ma baat. Ñaan baat, man boo ma naree ñaan baat, boo xalaatee li ne sama tubéy sax danga koy xalaataat, doo bëgg a dem. Parce que bu dee baax baax naa, généreux naa, rëy naa, dambal mën naa kat, te damay jël temps. Du ma naan àndalaa, du ma naan xasum looro, naanu ma la fa nday loolu. Man daal dee ma ree rek. Waaye bu fekkee nag ma nob la nii, ma nekk ak yow nga may merloo, man ngaa def taatu neen te du ma ko dal. Man xol laay demee. Man bu ma lay katt sax dama lay katt ak plaisir. Faw nga may reetaan. Man boo ma reewee rek, may ma jàmm nii, nekk jigéen, ree ma nii rek nii, ma nob la nii, bu ma la kattee nga kontaan. Mais ngeen nekk ci télé bi di jaay star, dem di takk jabar, di def ay langue yu rëy. Yow Biggi, te sa tubéy ji dara baaxu ci, sa biir nu mu mën a rëyee. Ah, góor ñi am biir yu rëy yëpp laa leen wax nag, waxuma la moom rek Biggi de, góor ñi am biir yu rëy. Xoolal, man maa ngi nii Biggi, yow man ngay xulool Biggi, damay dëgg sa ndeyam. Yow Biggi, man ngay joteel, borom slip yu seer yi ngay xulool yow. Yow Biggi, yow borom slip yu seer yi ngay xulool yow, man ngay joteel, damay dëgg sa ndey de. Man damaa yor biir buy lang. Eh Biggi, damay katt sa ndeyam. Eh Biggi, eh yow lii ba doon entraînement fii ak 1000 ans mënoo ko am. 1000 ans, 1000 années mënoo mel nii yow Biggi, 1000 ans. Xoolal sa jabar ji, bu doon man la dajal, bu ma nekk war mbiit waraa mbiit gësëm gësëm mu dee, dootul ñaan baat. Barki Seydina Muhammad, sama ndigg lii damaa déggal. Sa jabar ji bu doon man la dajal, barki Seydina Muhammad, bu ma dul katt ndeyam ba dootul ñeme ñaan baat. Lii dafa ruslu. Su ma doon yow dootuma génn ci réseau bi. Yow Biggi, waroo xuloo, xuloo jàpp la. Ñu ngi may signalé nag, xanaa abdominaux yi la ñuy signalé. Hee, bu leen yàq sama live bi, gars yi tapotel leen ma live bi, gars yi dañuy signalé abdominaux yi la, abdominaux yi la. Góor ñi nag dañuy siisu parce que seen gel yi ñooy seetaan, ma leen di wan, may wan seen gel yi sama abdominaux yi, loolu moo leen metti. Tama damay kaf rek, sama xuloo damay kafaale rek, dama leen bëgg a wanaale samay abdominaux la ak ni ma musclé. Bu leen mer nag, bu leen mer nag. Yéen bu ma génnee woon samay dambal fu ngeen jëm? Pourtant Adamo nii la defoon de, taxaw génnee. Man boo xoolee nii rek, xoolal nii rek, nii rek, da ngay xam ne kii jarul ma lay wan ni góor dëgg laa. Man moom jarul ko, moom jarul ma koy wane quoi. Mën naa def nii rek. Adamo moo ñàkk jom ba naan sama kooyaag yi, sama bungaag yi, sama tuungaag yi, waaye man naa def nii rek, nii rek, da ngay xam ni carrément dëgg neexul daal. Bii duma sa morom, demal nga wuti koy bu dëgër. Man duma sa morom. Soo bëggee koo xulool da nga koy wuti. Gars yi, tapote leen live bi ngeen partagé ko, ñu ngi may signalé. Boo bëggee morom nga wuti ko. Sa koy baaxul, yaag Adamo yéen a yam. Problème mu jàmbur bu ngeen gis dugg ca, te yéen seen koy yi du ngeen ko dal. Adamo 4 at de mariage mënul fexe ba jur doom. 4 at jurul doom, ñeent. Seen xol yi du neex, amuñu vie de vie famille, amuñu vie bu neex. Yow yor sa jabar, yow mënoo ko biiral, loolu rek doy na kaa. Loolu kaa la, kaa bu rëy la. Yow Adamo, lu tax mënoo katt sa jabar mu biir? Lan moo tax mënoo ëmbal sa jabar? Mënu leen katt seen ndigg yi, da ngeen mel ni comme ay jeeg. Góor du am fàmm Biggi, góor du yor taat Biggi, góor du am ween. Góor bu amee ween am ay taat, yow jeeg nga. Booy wax naan ne Sénégal yi Ousmane Sonko tooñ nañu. Yaa ñu waxoon ni buñ la falee di nga génne loi góor jigéen. Xoolal Biggi ni mu nekkee Sénégal.
Ousmane Sonko, yow yaa ñu tooñ. Bigi nii bu loi góor jigéen amoon, barki Seydina Muhammad, Bigi dañ koy jàpp yóbbu ko prison. Zal Mbay ñu jàpp yóbbu prison. Nogoy Kara sax dañ koy yóbbu prison dëgg ndeyam. Parce que man li ma gis ci réew mi jaaxal na ma. Mais na gaay bu wax ji neex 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 ba ngeen fàtte ni Mame Ndiaye Savon dafa xewwi. Mame Ndiaye Savon léegi dafa xewwi. Mame Ndiaye léegi dafa daanu. Bu leen ko fàtte. Maam dafa daagu woon, naagu woon, daagu. Mu daagu, naagu, daagu, ñu romb ko. Mame Ndiaye dem na Siin, dem na Dubaay, amatul coow. Kenn toppatul maam. Maam léegi buy jaay kenn du ko tappateel, kenn du ko seetaan. Maam léegi bokkatul ci benn système. Day toppal nit ñi rek di xaritoo, di forcer boppam, di def ay vidéo. Waaye maam ay vidéo am kenn commentaire ko. Maam Ndiaye day taal live am ba fay ko, du ci am sax 50 j'aime. Ndeysaan, àddina moo doy waar. Xoola Maam Ndiaye ni nga xewee. Billaay, maa ngi fàttali ko jamono yi Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon xewoon nga fi nag. Gars yi def leen demande, waaye dama sonn, waaye wax dafa metti. Mais Maam Ndiaye moom daa xewee quoi, ndeysaan, dama ko yërëm. Maam Ndiaye xewoon na fi nag. Xew-xewi aayul. Xoolal, Mama Vulgaire moo xew, Mama Vulgaire. Mais Maam Ndiaye xewi na. Mama Vulgaire moom la ñëpp di seetaan. 8000 vues lay am, 11 000 vues. Maam Ndiaye Savon 800 vues lay am, 900 vues. Ku ma waxoon loolu ci àddina ma weddi ko. Moo tax naagu baaxul. Boo naagoo daagu, boo daagoo ñu romba la. Da nga naagu daagu, sa yaay ju ubbi la fa ndeyam jooju, meer woogu, meer cere. Da nga daagu woon fiis Maam Ndiaye, da nga bàyyi sa loxo. Te pourtant je t'aime fort. Man rek maa lay tudd nii ma lay tuddee nii sax, dama lay mayaale buzz pour sénégalais yi xaw la bàyyi tuuti xel. Mami Diallo moom daa dem ba xew yi ba xamatul lu muy def, mu ñëw bëgg a tànqal nit ñi ak sama jëkkër bàyyiwu ma, ma dem fii sama ni ñu ñàkkee fayda. Am jëkkër ba noppi jël sa data bi di ko wane ci TikTok bi. Mami Diallo ko def. Ni ñu ñàkkee fayda, léegi ñu fase ko. Mami Diallo léegi ñu fase ko. Buñ la fasewee nga delluwaat nekk célibataire rek, mu jeex tàkk nag. Yow comme yow bëggoo sëy, yow Mame Ndiaye, demande yi nag dañoo bëri nag. Mame Ndiaye, bëggoo sëy, buñ fase sa dëgg la fal nday la fase léegi. Buñ la fasee nga ñëw raa si Mame Ndiaye Savon mi amul jëkkër. Mame Ndiaye dem ba xew yi naan fuu, naan fuu, fuu moom, fuu sama séeri la, fuu maag fuu e yaag fuu, kenn faalewu leen, katt leen seen ndey yéen ñaar, kenn waxul seen wax. Noxoy Kara la kii la ñuy topp, Maman Vulgaire la ñuy topp, lu mama def la ñuy dugal, lu mama def la ñuy classe. Ñun classatuñ la, ñun dañ la teg ni tege. Yow maam dañ laa geddi, sénégalais yi ñoo la beddi, dañ la beddi. Ñun fu mu toll nii, xoolal boo génnoon di vidéo di kattanteeg fuu sax, xoolal kenn du ci wax. Ñun sénégalais yi, ñun ñoo la beddi, bàyyi nañ la.
Soko naka?
Ça va bien.
Naka lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm.
Ñun yow rek lañ topp.
Merci beaucoup.
Billahi yaa wóor.
Jërëjëf.
Billahi yow rek lañuy topp.
Ah.
Billahi.
Billahi.
Mais doy na nag, waxal ci cas bi, waxal ci sujet bi. Adamo ni mu def doomu raam yi nii, noo gisee cas bi? Ah.
Soko.
Oui.
Ça va?
Ça va bien. Yow wàcc Comme mënoo maa wax dara, kattal sa ndey nga wàcc, nga naa man Soko yow laay topp.
Yaa ngi ci jàmm? Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Loo may kattee ndeyam toppee, man damaa soxla góor gu yor seen xuur di ma topp.
Liñ lay wax Li nga leen wax yëpp dëgg la.
Na katt ndeyam.
Yaa ne ci dëgg.
Ah. Billaay.
Dóor nga leen ba ñu duul.
Damay seen moroom.
Doo seen morom, dañoo la tooñ.
Billaay.
Seen yoon nekku ci.
Très bien.
Xuloo muus lu ci yoonu, xuloo gaynde lu ci yoonu muus.
Xam nga man lu ma jaaxal?
Waaw.
Yow médecin lu si yoonam ndeyam?
Yoonam nekk ci, mënoon na nekk médecin rek. Kon
Mais lu tax ñu may jéem a signalé nii? Non, signalé bi garaaw na de, non probado lii la mooy lan?
Dañoo soxor rek.
Bi seen lëfal ndey di ma jéem a signalé nii.
Dañoo soxor rek.
Ñi ñoo katt seen ndey.
Seen yoon nekku ci.
Léegi live bi wàcc, xool del xool, léegi live bi wàcc, signalé nañ ko. Gars yi tapoté leen En masse, ngeen booster page bi.
Seen yoon nekku ci. Xaa ñu partagé.
Tapoté leen ko, tapoté leen ko, tapoté leen seen dëgg la fa ndey, tapoté leen ndayu live bi.
Ñoo tooñ de, ñoo tooñ.
Tooñ.
Yoonam new ci, mënoon ne kon ne di faj.
Di digal nit ñi lu baax, waaye mu dugg ci ay xuloo yoo xam te ni mooy loolu. Buñ saagaa ndeyam moo tooñ.
Billaahi, dañoo seytaane, waxal loolu, dañoo seytaane.
Mu ngi noonu, seytaane lañ, ay seytaane yu mag lañ. Ay seytaane yu mag lañ.
Bi Adamo di dugal Data jàmbur yi, fan lañ nekkoon yow maa chérie Oumou Dia?
Seytaane yu mag lañ.
Laaj ko ne leen bi Adamo di dugal data jàmbur yi, ñoom fan lañ nekkoon làqatu?
Kan ñu ngi fi woon di xool, ñu ngi fi di gis, dañoo seytaane rek.
Jamono jooju kan moo dëkkuloon boppam?
Dañuy fekk lu ñu war a faj duñ ko faj. Maanaam dañuy yor seen paanu day di lijjanti ba potu ndaa dayu jàmbur.
Jërëjëf.
Waaw kay. Loolu la ñu xoolal fi nga doon wax tey, Bébé Rasta lu mu def moo gën a rëy.
Saaga sëñ Touba.
Loolu dañuy xool benn détail bu ndaw rek. Ñu bëgg see dugg pour bëgg buzz.
Billaahi. Buzz.
Buzz, wut buzz moo leen jaral lu nekk. Mais merci, rafet na.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Wali seen ñëwal, wali seen. Pourtant dëgg la wax, dëgg la wax de.
Yow Soko, dof nga lekk, xamoo fi ngay taxaw, dof nga.
Mais yow da ngay tooñ, ah, yaa ngi tooñ de. Yaa ngi tooñ. Defuma la, waxuma la, nga ñëw di ma tooñ. Ah, lii mooy Sénégal quoi. Awa Ñang, Awa Ñang, ñëwal ci kàddu gi. Awa Ñang, ñang baalo.
Waa Soko.
Ñu ngi lay déglu. Ah, kii du muy yëngal nii. Awa Ñang, lii lan la? Awa Ñang.
Yaa ngi Soko, yaa ngi mel ni xar bu sol tay baas.
Mais yow, man nekkuma fii, nan laa mel ne xar mu sol tay baas? Anama man. Oh, yaa ubbi sa lëfal nday rek yow ñang baalo. Kattal sa nday wàcc. Dangaa torox. Katt sa nday.
Doomaraam nga yow.
Katt sa nday fële yow.
Doomaraam dëgg la moom, seytaane la.
Ki dafa ubbi la fal ndeyam. Man lan laa ko def? Lan la may waxee lu ñaaw di ma attaqué? Man lan laa jot ak moom? Xam nga ñii dañoo ubbi seen la fal ndey. Ah, man mii lu ma ko def man?
Ñii ñooy siisu yi, siisu maan yi rek. Yow boo duggee Wax waxal nit ki doo wàcc.
Ba muy dugg di ma wax lu ñaaw. Dëgg Yàlla. Tooñ lañu man.
Ana médecin ak kaa? Billaay wallaay, wax nga dëgg. Médecin dina kaa.
Damaa xamul lu mu dugg ci kaa bi. Yow nit ñaa ngi fi nekk feebar. Ñii ngi tëdd la hôpital yi, ñii ngi sonn. Yow dimbali woo leen. Nit ñi nawoon la, teg la fu nekk di la déglu. Man loolu ma gën a naqari. Nit ñi di ko déglu, di ko déglu, di ko bàyyi xel, mu dugg si yoo xam te ne yu kenn xamul.
Waye di waye
Waaw, moo na yem ci mango de fruits yi naan nii lii baax na, lii baax na, moo gënoon lool. Lu ma dugg ni yoonam newu ci.
Wooy. Non, médecin bëggul yaayam. Xam nga nit doom su bëggee ndeyam day moytu kuy mën a saaga ndeyam. Danga koy moytu. Xam nga doom ju bëgg ndeyam doo fekk aada moomu taxaw ngay saagante ak moom wala ngay dugg di ko tooñ. Ah, yow boo bëggoon sa ndey, médecin conscient, sa ndey nga xamante ni ëmbul benn ëmb, ñetti nit la biirandoo, katt ndeyam ci biir bi.
Boobu la yàqee nag boppam. Ba mu duggee ci Adamo la yàqule.
Non, seex yi ñoo ubbi seen lëfal ndey waay.
Mu ngi noonu, mënoon na yem ci médecin gi rek moo gënoon. Waaye mu dugg ci Adamo nga xam ne saaga safu ko.
Yow kii Kii Adamo dafa dëgg ndeyam, dëgg ndeyam, dëgg ndeyam.
Moo taxit.
Ba ñu am problème nag, ñeneen ci man la ñuy dal di ma attaqué. Yéen ndey, yéen a ko tooñ. Dina dëgg seen ndey bu baax. Doomu xat.
Bu ñu duggee ci yow da gën a sonn.
Ay.
Bu dee Adamo moo leen ramassé ñoom ñëpp. Ñu xanaa yow ci yow la ñuy teeree reere kon bon boobaa.
Man de bu ñu teeree si man ma bulli seen kooyu papa. Bulli ko ba mu génn laay def. Kat seen ndey, dagg seen dambali bàyyi. Maa leen gën a bandi foofu. Man damay Adamo. Yow xanaa xamoo Adamo man nga ko ñaan mu may la, mais soo ko ñaanee du la may de. Man xaalis manumaa jënd de. Man su may xuloo damay dem ba jeex. Kii bu ma kattee ndeyam. Doomu xat yi ñu doon. Tekkiwuñu dara.
Tapet ak Complexe doo nga leen jàpp, tapet ak complexe.
Ay complexe lañ.
Ay complexe lañ, ndax mu ku nekk boo yemoon ci liggéeyam li yëpp mënoon naa ñàkk, ndax nit dangay diñ ci li ngay nekk. Waa saagakat ñu xam ne saagakat la, nga bàyyi yoonu saagakat yi, kattakat yi nga bàyyi yoonu kattakat yi, médecin yi dem yoonu médecin yi, looloy dëgg.
Dëgg dëgg. Katu xatu ñëwal, xatu yow ñoo nga tudd yow, xatu, xatu jëkkëram.
Ça va?
Xanaa xarit nga bëggoon bind?
Waaw.
Xaatu jëkkëram mooy lan? Xaatu jëkkëram.
Ça va.
Xarit nga waroon bind, xaritu jëkkëram. Waa, ñu lay déglu. Loo wax ci médecin conscient ak xeex bu kattandee bi ak naafeq yi di xeexoo?
Médecin ko daa bëggoon buzz, daa dafa daanu woon. Buzz la bëggoon.
Lim ko jëndee jaru ko de, bës bii de.
Jaru ko, mais instant bi mi ngi daj dëgg. Li ko aadamoon yàq rek daa doy sëkk.
Très bien.
Kanamam gii di mel ni palaat.
Ak ñaawaayam.
Ak ñaawaayam.
Dafa ñaaw ba katt ndeyam.
Dama yaakaar ni si emprunté Yàlla yi ñoo ko bind. Mais aada booy instant ba mi ngi koy def lu nekk.
Baax na ci moom. Kii lu ko boos def baax na ci moom.
Doyut ñëpp a ko yéene, parce que nit ki da ngay dugg lu sa yoon nekk, as gor du tooñ. Ku la du tooñ waroo koo tooñ.
Très bien.
Xam nga aadama ni maano woon ci moom, noonu la woon a continuer maano woon ci moom. Mais fi mu toll nii, lu mu dégg rek moo ko teg boppam, parce que moom moo ko tooñ. Adamo nag mën naa tooñ loolu, mais tey moom tey kenn du ko jox to kii tooñ bi moom. Tey moom médecin lañ koy jox parce que moom moo tooñ.
Médecin kay dafa katt ndeyam.
Te yow na yabaate na te ma yem ci wàllu médecin, nekk ko ni mu nekk woon, continuer ko rek.
Ana médecin am jot?
Moom ma jaaxal.
Médecin nu muy amee jot?
Noonu la fi jàppoon Alima Sippo bañ jàpp ko noonu. Médecin mii lim defagul ak seegul.
Médecin xoola, xam lu mu bëgg? Yàq deru doomu aadama yëpp, ñëpp mu bonal leen.
Kese. Loolu kese la bëgg.
Pour moom moom moo baax. Pour moom moom moo baax. Gënu fee baax kenn.
Waaw, day bëgg a setal boppam.
Gënu fee baax kenn. Dafa ubbi la fal ndeyam, naa féq la. Yow xamoon naa féq.
Dafa bëgg a setal boppam, taqal nit ñi.
Naa féq moom, xoolal lu baax pour moom, lu bon pour doomu jàmbur yi. Ku katt ndeyam la. Lu ngeen katt ndeyam doyul.
Kon nag moom du tooñ.
Boo demee moo may signalé nii, gars yi tapote leen ngeen partagé. Ummi, ñëwal ñu déglu la. Ummi, Ummi, vas-y.
Choco, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Choco, yow tamit munoo bàyyi sa saaga yi, Choco.
Waaw Ummi nag, lu tax ma koy bàyyi nag?
Yaa gën a sikk ñëpp fi nga doon toog di saaga Fatou Laobé di ko yàq.
Ñii dañ maa tooñ, daf maa tooñoon Fatou.
Ma ne may ma sama jàmm laa la wax. Yow tamit kenn du la wax dëgg, nit yi nañ la wax dëgg. Choco, yaa fi dàq saaga.
Waa, man yow, man saagaaguma la, yow saagawuma la yow.
Ma ne la saaga woo ma ñëpp ngay saaga, bàyyi woo kenn.
Mënoo maa bàyyi yow.
May ma sama jàmm. Ku dugg sax sa live nga saaga ko, yaa yées ñëpp yow Choco yow.
Yow de saagaaguma la yow.
Boo jógee de xas ma. Waa yow lan nga ñu jàngal yow?
Ba léegi de saagaaguma yow de yaa may Yaa may attaqué.
Yow lu dul saaga rek jàngal. Yow lan nga ñu jàngal ci live bi?
Faalewu ma.
Nga ne la
Man lu baax xanaa di leen wax ay dëgg. Ngeen sol sol yu baax bañ bañ jikkoy caga yi ngeen nekkee ci TikTok bi di wane seen data yi di ko dugal ci ay TikTok.
dañuy saaga rek ñëpp ngay saaga ba woo kenn yow Choco. Yow dangaa réew yow Choco. Waaye toppal fële.
Tal sa ndey Ummi, xamoo teraanga yow.
Yow sa bopp maam. Yow may ma sama jàmm, yaa yées ñëpp.
Doomu xaram.
Wàcc am nga loo wax.
Nit ku bon ki cim.
Yaa yées ñëpp yow Choco.
Xam nga ni jigéen ñu baax
Médecin sax au moins moom dinañu am lu ñu jàngal, waaye yow lan nga ñu jàngal yow?
Lu leen médecin jàngal yow? Lu leen médecin jàngal?
Choco, mais il nous donne de bons conseils. Il nous donne de bons conseils ci alimentation, ci nekkin, ci feebar, ci lépp.
Waaw, wax ma ci benn. Wax ma ci benn.
Yow nga nekk fi di reewal di saagawaat.
Médecin bu ubbi la fal ndeyam nii nga xamante ni xoole bu baax sax mënu ko. Kii daa mën a jàngale dara.
Man loolu, man waxuma loolu, man waxuma xoolam Yàllaa ko bind, waxuma loolu.
Médecin dina am jot. Waa léegi médecin dina am jot yow.
Man ci conseil laa wax, ci conseil. Il nous donne de bons conseils.
Ana médecin bu am jot? Kii nag katt la fal ndeyam.
Il nous donne de bons conseils parce que contrairement à toi, yow lan nga ñu jàngal yow Choco?
Ah, bon conseil mooy ñëw mooy gaaruwaale nit ñi.
Yow saaga waate rek nga fi nekkee, ku la tooñ, ku la tooñul nga saaga ko. Yaa fi gën a réew.
Bon conseil mooy gaaruwaale nit ñi.
Boo jógee ubbi sa làmmiñ.
Yow yaa katt sa nday, eh yow kattal leen ma ndayu ummi mi waay saagal leen ma ndayam.
Médecin moo waroon yem place médecin bu yemoon place médecin li yëpp du ko dégg.
Eh Jeyna.
Médecin moo waroon a réglé.
Duggal nga participer yow. Saaga leen ndayam ba mu wàcc fii.
Na ñëpp
Katt leen ndayam.
Bàyyi leen coow li, bàyyi leen coow li, coow baaxul.
Man coow baaxul.
Ay seytaane la ñi, genre yi ñooy seytaane yi.
Yow katt leen ndayu seytaane bi fi nekkoon nga naan coow baaxul.
Soxo.
Waaw.
Yow aada si ndax ak yow mi lan ngeen fi lan ngeen jëre askan bi yéen da ngeen di saaga médecin bi nga xamante ne ni tubaarkalla macha Allah moo leen gën.
Xanaa bulli sa kooyu baay.
Gën leen.
Bulli sa kooyu baay dugal ko ci sa lëfal ndey.
Moo leen gën. Moo leen gën tey, moo leen gën suba.
Bulli sa kooyu baay.
Da ngay duul, da ngay duul.
Bulli sa kooyu baay
May ma sama jàmm.
Da ngay duul, da ngay duul.
dugal ko ci sa data ndey.
Fukki médecin
Bulli sa kooyu baay dugal ko ci sa data ndey.
Moo leen wàccee kii day duul.
Gën la gën aada si ndax.
Ngay duul noonu, ngay duul di duulaale.
Bulli sa kooyu baay dugal ko sa lëfal ndey.
Baal duul.
Bulli sa kooyu baay rek la ñuy def. Dugal ko sa lëfal ndey.
Bàyyi duul, duul nga ba yàqu. Yow xamoo sax li ngay wax.
Doomeraam la. Saaga ko.
Booy wax da ngay xam looy wax lan la.
Saaga ko, saaga ko, saaga yu ñaaw.
Na ñëpp ndayam fële waay yow.
Ndax mu am lu ko metti.
Seytaane rek la tax ñuy def nii, seytaane dong.
Da nga koy saaga ndax mu am lu ko metti.
Dara safu leen lu dul seytaane.
Xas ko.
Ñàkk fayda yow nga toog fi naa messe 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 cottu ndayam fële. Soko.
Waaw.
Soko maa ngi wàcc.
Non, mën na koo wàcc, saagal ma kii ay ndey ba mu wàcc ba dem ba daw. Nga doog a wàcc.
Ok doomu ba sama xol bi moo tàng.
Waaye kattal ma ndeyam li mu la saaga ndey déggoo ko. Saaga ma man mii nga bëgg.
Sa cottu nday yow moomu wàcc.
Waaw.
Sa lëfal nday. Cottal sa nday fële. Fii koo fi saaga mu delloo ko doo ko yor sa paanu day di lijjanti potu ndaa day jàmbur.
Ak jëy naa mii ku kattan ndeyam la, saaga ko.
Bàyyi ko rek ñàkk ndayam foofu.
Ku kattan ndeyam la jëy naa.
Doomaraam yi.
Waaw kay, demal noppalu ja jatooroodo Samba Ngaari Jamma. Yow moom ku ma bëgg nga yow moom sama xarit nga.
Merci beaucoup Merci, merci.
Amal jàmm jatooroodo jàmm Samba Ngaari Jamma. Ku ma wax lu ñaaw fenn rek duggal nga teppi seen lëfal nday ñoom ñëpp. Waaw, wóolu naa la ci. Bébé Ndiaye, Bébé Ndiaye, bébé iye lay lay le lu wax naa la ba tey nag bu ma di def yii nag waaye ci loon ne.
Waaye ci loo ne.
Bébé Ndiaye ci loon ne.
Baa ngi di la dab dégg si depuis ñàkk
Da ngay duul nag, da ngay duul nag na mooma moom. Loolu moom da ngay duul moom na mooma.
Wa commencé ti nga.
Wax ma loolu.
Waaw.
Mais nag maa bàyyi ana nga yow Bébé Ndiaye eh damay waay kii du ma kat waay non kay waay Bébé Ndiaye yee Bébé Ndiaye, Bébé Ndiaye, Bébé Ndiaye waay Bébé Ndiaye, Bébé Ndiaye moo baax nag. C'est Bébé Ndiaye waay sama ex la de Bébé Ndiaye moom. Waaye bàyyante bi nag ñaawul woon nag, daa rafetoon. Bébé Ndiaye ngoog ay saan aka jongoma barki Seydina Muhammad. Baax gën riis, baax gën riis. Njaay taal ak Bakar Koddu Jaay borom Ndar géej. Suur lay tey sama ex bu moo baax nag. Allo Amina, Amina Saliou, kii damay karaas karaas si sa waay yow lii la la ni yow Amina.
So ko yee bu fi saaga de.
Non, yëfi dëgg ndey nii rek laa fi gën a bañ.
Ku ñàkk pudeur la. Sa ummi mi laa ku ñàkk pudeur la pour la muy saaga nit ñi.
Kooka la.
Sa ummi mii ci suuf xaw ma ummu xaw ma.
Ummi gis nga bo
Ma ne la man ku ma saaga ba fay.
Yow yow may ñu suñu jàmm, yow ñàkk nga pudeur trop ci jigéen.
Waaw kay. Yow jugal fii ngay mel ne ku log day noonu.
Yow mi yaa amul pudeur kattal sa ndey fële.
Saaga waate.
Ngay mel ne ku log day noonu amoo loo wax. Waaw kay, lijjanti sa paanu day moo gën.
Sa ndayu nday.
Nga xam ne mën nga ko fekkal. Nga xam ne mën nga ko fekkal, du ma la may dara.
Mais umu yaa ngi yàq sama àdduna.
Nga xam ne Dakar Njaay Jal Jóob laa dëkk.
Umu defal ndànk. Umu defal ndànk.
Waaw kay.
Gani ko lu mu log, lu mu log.
Mel ne ku log day di am lu muy wax. Man doo ñëwee di wax ak man, danga wax ak man calmement.
Non, kii moom gañe nga ko moom, kii du la dabati de log day ca mbay ndaw salte ay puub de ku ko log.
Mu ñeme wax ju ñaaw. Yow moom yaa Moom moo
Log day yow waxal ci log day bi. Day nga log ay puub.
Ragaluma loolu.
Yow seen kooyu baay yéen ñi ci suuf di ma saaga seen kooyu baay.
Ragaluma loolu
Ji suuf kay defuñu la dara yow mi log day waxal ak ki la logal day. Ki la logal day.
Ndox la ko tekki ndalaam amoo loo wax.
Daw na de log day. Man de dégg naa saaga bu ne ci TikTok bi waaye ngay mel ni ku log day loolu de mosuma kaa dégg moom. Amina Saliou dootoo ko defati de log day ay puub nga log cam Salimata.
Tonton Soko.
Nu mu demee?
Ci loo nee na mën naa.
Waaye yéen man yéen comme yéen ay jigéen ngeen sama ex bi la moo tax mu dugg fi taal caméra bi jàkkaarloog man.
Ah, dafa est-ce que nekkul dafa ragal? Est-ce que nekkul dafa ragal?
Comprendre ma de. Gëj naa kaa dégg de.
Danaa bàyyi.
Yàgg na.
Moo ñëw ne ko xale yi dañoo gaaw de.
Ah, man de damaa jommi man.
Ne ko xale yi dañ lay def coppet de yóbbu mu waaru nag.
Ñëw def flash rek daw dem yoonam nii.
Waa.
Xanaa lii mooy damay iri.
Waaye namm naa la nag.
Maa la raw.
Namm naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi si jaam?
Alhamdulilah.
Ñun de ñoo ngi nii, yaa ñuy bégal. Man moom saa yoo laay fee damay dugg. Yow xam xanaa léegi sax xàmmee nga ma léegi. Salimata Gueye.
Salimata Gueye. Xàmmeewu ma la de.
Li may dugg bëri na de.
Li ngay taal caméra, est-ce que bëri na?
Li may taal caméra, non, non, bëriwul nag.
Looloo tax nag. Looloo tax xàmmeewu ma la.
Man sax bëgg naa la, bëgg naa ñu waxtaan ci suuf après.
Ci suuf.
Waa, incha Allah, boo amee temps.
Dangaa yor sama numéro?
Non, non, déedéet. Loolu nag moo tax ma bëgg loolu. Aw ma sa numéro de.
Loo bëgg waxtaan ci suuf yow?
Daa am lu ma la bëgg a expliquer rek.
Ah.
Waa.
Yéen da ngeen doy waar de, noo ma koy expliquer nag?
Waa, léegi su ma la ko expliquer nii dootu amati sens yi.
Te mënoo ma koy expliquer fii?
Non, non. Loolu sama vie la nag.
Sa vie privée la quoi.
Expliquer si kaw. Waa, sama vie privée la.
Sa vie Privée nga bëgg partager ak man.
Waa, ak yow ba xam loo ma ciy xelal.
Ah, waaw, waaw, baax na. Man de Yàlla may na ma xam-xam.
Waaw, moo tax nag man xam naa loolu moo tax.
Xam-xam kese laa.
May kii gisoo man yow kese laay suivre, yow si yow rek laay dugg, si yow laay yéeg, yow laay waxtaan.
Moo gën de, Adama Wule dafa katta ndeyam.
Yee, kooku daf may saaga, wóorul.
Waxuma la loolu, dañuy fekk kuy wax dëgg. Ak ton kuy wax dëgg, ton bu mu ko mën a waxee danga kaa war a déglu. Waaye ngeen nekk nit ñi dafa am ñu nekk naa fekk.
Billaahi.
Déglu ñu wax dëgg, ñu waxul dëgg rek la ñuy déglu. Man loolu moo ma metti.
Waaw, Loolu la nag, loolu kese la di.
Dañoo foo. Dañoo foo. Loo xam
Dañoo foo, waaw.
Sénégalais daa foo.
Soko.
Ñoom dañoo foo de. Dangay gis ku yéeg sax mu saaga la nga wàcc ba pare di reetaan de.
Ça va bien?
Bien, merci.
Waaw Soko, nu ngay nekkee ci live neex na de.
Dégguma.
Nu ngay nekkee ci live neex na, neex na.
Ah, merci, merci.
Yaa ngi yar, yaa ngi yar xale yi.
Yaa ngi?
Yaa ngi yar xale yi.
Merci beaucoup.
Mais nga bàyyi ndey saaga yi, dégg nga?
Yow kattal sa ndey waay.
Yow yaa ko gis mu saaga, du lii la ñuy waxate.
Katta ndeyam fële, bul wax ci ay waxam, bës la bëgg. Day ñaw te kenn jaay, kenn ñawloowu ko. Amul.
Danga dafa bëgg buzz kay, kii kay buzz lay wut.
katta ndeyam Bës lay wut.
Choco.
Buzz lay wut moom.
Waaw.
Ça va, na ngeen def? Nuyu naa leen. Xam nga expliquer la benn affaire ci médecin conscient.
Vas-y.
Xam nga lan la?
Ñëwal.
Da ngeen a war a comprendre, yow da nga war a comprendre benn affaire. Médecin conscient dafa jëloon ay publicité yu bari yoo xamante ne daf ko war a publicité. Léegi nag pour mu jékki-jékki ñëw rek ne wax ne publicité nii du ci am ay vues yu bari, il est préféré dugg ci benn cas boo xamante ne comme genre Adamo bi, bu waxee ba si digg bi defaale publicité mu jàll.
Man looloo ma jaaxal, man su may xuloo du ma publicité.
Loolu la. Moom nag day def publicité lay def de. Xuloo bi ñoru ko de.
Day xuloo ba ci biir dugal publicité. Wax nga dëgg.
Publicité bi moo ko ñor. Publicité bi moo ko ñor, du xuloo bi de. Pub bi moo ko ñor. Il faut ngeen comprendre loolu. Du loolu la. Moom ci boppam la nekk de. Ci boppam la nekk. Ci boppam la nekk de. Xuloo bi amu ci benn intérêt, mais moom publicité yi muy def loolu moom il faut mu ut cas boo xam te ne ci lay dugg.
Mais moom xuloo bi sax yoonam da cee nekkul.
Voilà, moo tax nag ma ne la publicité lay def nag, kooku cas bi ñoru ko. Ci boppam la nekk.
Kii mooy doomeraam.
Maa ngi wàcc. Ciao ciao.
Moom daal buzz boppam lay defar daal.
Merci beaucoup. Maas Fantaay, kii kan la moom? Maas Fantaay mi xanaa moom du wax, dem na sax. Léegi xamalal la, man damaa sonn. Wax daa metti nag, comprendre ngeen.
Waaw, dëgg la moom.
Dama bëgg reposer, damay fay live bi yow.
Loolu sax faa nga noppal, merci beaucoup.
Ne nekk ci sama bopp nag.
Waaw, baax na waaw.
Xam nga lu mu expliqué.
Surtout loolu.
Su ma amaatee temps ma ñëwaat xuloowaat, comprendre nga.
Léegi Toto Soko.
Toj seen cot nday wax leen samay dëgg, saaga leen.
Waaw léegi Toto Soko.
Su ma paree ñëwaat.
Noonu la. Yaa ne ci dëgg. Yow lañ bëgg.
Très bien. Merci beaucoup. Je vous aime.
Waaw, yow lañ bëgg de, yow rek lañuy topp.
Yéen moom bëgg naa leen.
Waaw Toto Soko, yow man soxla naa say conseiller de.
Waaw, jël ma ci suuf, jël ma ci suuf.
Jël ma ci suuf, damay envoyé message rek, après man dinaa ko.
Dinaa la.
Dinaa la jox sama numéro.
Baax na.
Comme ça ñu waxtaan ci suuf, incha Allah. Ay ca mu ngi noonu ah.
Soxla na.
Gars yi nekk leen ci.
Bari mu noonu commentaire Gis nga ko ah.
Jërëjëf. Waaw, baax na, jërëjëf.
Bari jërëjëf.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Ah bi yaar.